Ji ca Dalifort ba sawara feeñee foofee ca wetu rigolu saar ba. Waaye nag mu mujj leer ni du rigol ba ci boppam moom moo tàkk. Réseau assainissement bi ñu jagleel TER bi di saxaar gu bees gi moom lañ doon jokkaleek bu yàgg ba fa nekk. Ca la sawara wa tukkee. Des na ci ànd ak ndongo ka ci njalbeenu xibaar yi jombul. ACIS, kuréel gu bees goo xam ne ci wàllu njënd ak njaay lay yëngu, tey jii nag moo sooxeel marché bi bu baax a baax, tàmbali grève 3 fan. Loolee nag am ca Touba ak Ndakaaru, ñu bëri tëj seeni boutique. Duwaañ lañ bëgg mu wàññi diisaayu loxoom ci li mu leen teg. Plan Orsec ba tey waa Tëngéej gisuñu dara lu ci bokk jóge fa ci wàllu gi ñu leen digoon. Ajjuma la waroon tàmbali ba léegi waa quartier Ousmane Mbaye ca foofee nag ni ñoom ba léegi ñu ngi ci biir ndox mi. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram en classe ak itam li ci yéenekaay yi.
Makumba Bey.
Ni ñu ko waxee la ñuy tàmbalee kon tey ji ak tiitaangi gi nga xam ne amoon na ca boori Dalifort gannaaw ba fa sawara jollee, nekk nag ca wetu fa rigolu saar ba jaar di pipeline bi. Ñu ragaloon nag mu alawtiku ko, waaye nag nekkul rigol ba ci boppam moo tàkk. Li nga xam ne mooy liggéey bi ñuy amal di ko jagleel TER bi, ci la ñu doon jokk nag kon fi nga xam ne mooy yóbbu ndox mi. Ndox moomee waroon na fekki tuyau yi fi nekkoon ca liggéey boobee la tàkk-tàkk la amee, waaye nag du kon bu saar bi. Leeral yi ñu ànd ceeg sunu ndaw la ko teewe woon di Ndongo Ka.
Ci barab bi mbir mi amee nag, ñu mën fee nemmeeku lenn luy wane anam yi nga xamante ni moo waral safara si daal dee tàkk, lu ci demee ni ki groupe électrogène ba nu branché woon lii di meule bu ouvrier bi. Lépp nag daal dee xewee ci kan wu mag boo xamante ni benn ci oto ndaraan bu chantier bu train express régional moom moo ko daal dee gas. Ci biir kàmb gi ñuy seen meule bu ouvrier bi yoroon ne ci biiru hydrocarbure bi jóge nag ci pipeline bu SAR bi te taqaloo ak canal gi jàllale ndoxu taw mi. Moustapha Ndiaye mooy préfet bu département bu Pikine.
Ñiy liggéey ci chantier TER bi ñoo bëggoon raccorder le réseau d'assainissement ak réseau bi nekk fii Dalifort, muy réseau d'évacuation des eaux pluviales. Loolu moom moo indi benn engin percuté un peu l'émissaire. Après émissaire bi am explosion bu ndaw bu mu am. Li ñu njëkk a jël dogal moom mooy ouvrier yi nga xam ne nii ñoom ñuy liggéey dans le cadre du TER, balaa ñoo liggéeyati à côté de ces conduites là, nañu woo waa SAR pour que waa SAR mun a envoyer leen équipe bu leen encadrer.
Idrissa Diallo mooy maire bu commune bu Dalifort.
Ñu ne léegi du pipeline. Wax naa ko préfet, bu ñu nax nit ñi, nañu sulli foofu xool liquide bi fan lay jógee. Ñun ay nit a fi dëkk, ñu ngi yàq ouvrage yi fi nekkoon pour inondation. Safara fay nañ ko 1h30 après, muy continuer di saxaar di génn côté bee. Dañu ragal ni ouvrage yi fa nekk, tuyau yu mag ñi nga xam ne tuyau bu nekk man mën naa si dugg sans problème, ay juróom-ñaar ñoo nekk si suuf fii. Dañuy ragal ni loolu moo lakk, te su lakkee rek inondation problème am na.
Safara si tàkk fu soriwul nag pipeline bu SAR bi nag daal di jural njàqare ñi dëkkee nag ci booru bassin bu Dalifort bi, waaye sapeur pompier yeeg jumtukaay yu rëy yi nu indi daal dee tax ñu dakkar safara si ci lu gaaw gaaw. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Ñu jógee ci loolu wax ci jeneen jëyee joo xam ne moo taxoon gouvernement bi ni plan Orsec déclenché nañ ko ngir xool ni ñuy walloo ñu nekk ci catastrophe boobu. Loolu nag ma nga amee woon àllarba ñi ñu génn di 17 ci weeru septembre, waaye ba fi mu ne nii ñi ñu doon wallu am ci ñoo xamante ne nii gisuñu lenn lu jóge ci ñi leen war a wallu, muy ci wàllu matériel beeg pompe bi. Fu ci mel ni Tëngéej ca quartier Ousmane Mbaye ba tey daal ñu ngi ci ndox mi. Ñu ànd ceeg reportage Abdou Diouf Diagne.
Ndar gu ndaw bokk na ci quartier yi nekk ci Tëngéej te mbënd mi sonal leen lool. Ñoom ñi ginnaaw bi ñuy wax plan Orsec ba léegi gisaguñu benn jumtuwaay boo xam ne kilifa yi teg nañ ko fa ngir mën a génnee ndoxu taw mi seen biir kër yi. Jamono ji lu tar la ñuy dund suñu sukkandikoo ci Buli Jawale, ñu fekk ko ci biir këram gi nga xam ne dafa fees dell akum ndox.
Si jumaa bi à chaque fois dañuy wax kilifa yi dañuy ñëw, ñun de moom bu fekkente ni ñëw nañ ci biir Tëngéej, waa ñun koñ bi xamuñu Ndargu Ndaw. Man gisuma fi kenn parce que chaque jour maa ngi fi, dewuma fen. Xoolal fii rek, fii xam nga fii moom il y a même pas à expliquer. Xam nga ni franchement di ndox bi moom sonal nañ. Boo demee tamit foos yi dañoo fees, douche yi c'est du n'importe quoi. Donc vraiment ñun moom sonn nañu.
Ca quartier bi di Sant Yàlla foofa tamit lu ni mel lañu fay gis. Ndox ma dafa mujj sax changer couleur ba tax askan wi ñoom di ko woowee jus di tax. Lii nag moo tax ginnaaw gis ñu état bi def benn jéego, ñoom ñi tey jii ñooy jéem a setal seen gox boobele. Roqaya Ba.
Suñu propre moyen daal la ñuy débrouiller. Bu ñu xëyee sax ñun jigéen ñi ñun ñooy ngacc suñu kër yi par dimanche. Jeune koñ bi xale yi dinañ génn ba démb ñoom génn nañu am lu ñu jot a nettoyer fi, mais xam nga loolu doy parce que amuñu ay matériel. Affaire bi daal boo ko gisee sax koñ bi da nga naan jus di tax nga fiy gis.
Ca Medina Zac ñoom ñi nga xam ne ñoo dalaloon jëwriñ di ñu dénk wàllu biir réew mi te mu ñëwoon fa dig leen ne dina saafara mbir mi, ñu ngi xaar ba léegi. Moussa Diop.
Ministre de l'intérieur ñëw na fi àndaa délégation, maanaam techniquement la ñuy ñëwee rek def seen affaire politique yooyu dem. Dañoo bëgg quelque chose de concret parce que boo xoolee depuis 4 ans ngi nii lay mel. Préfet bi wax na que lii fi ne, techniciens yi fi ne tamit wax nañ li ñu fi war a def. Li si des mooy que ñu réaliser ko.
Ci Tëngéej tamit école yu bëri jamono ji ñu ngi ci biir ndox mi te ay Fan rek moo dox suñu diggante ak ubbiteg école yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar bu ñu dab léegi, Taïb Socé mujj na moom boppam, génn na ba kon ñibbi këram. Dinañ ci dellusiwaat ci beneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci grève bi nga xam ne maa ngi ko doon wax léegi ci bopp xibaar yi. Kuréel gu tudd ACIS di industriel ak commerçant yi nga xam ni nag ñoom ñoo fare ci réew mi ñoo ci ànd. Grève 3 fan tey ji ci altine ji la tàmbali, waaye njënd ak njaay lu ci bëri lompoñ bu baax a baax. Laataa ñuy yàgg Touba, ñu tàmbali fii ci Ndakaaru, Kumba Sanjaan Fay.
Ñëpp tëj parce que affaire ci ñun ñëpp lay répercuté wu de, ñëpp ñëpp ñëpp.
Ñu ngi ci mbedd mi ñu duppee Blaise Diagne, lu tollook marché Tilène. Melokaan bi duut lu ñuy faral di gis. Ba 7 jàpp 10 heures 11 heures, teewut cantine yi tëjee ba léegi nii. Fii grève ACIS bi doon lu ñu topp.
Bassirou Sey, maa ngi yor sama caabi place nii, tijjiwu ma. Gënalu ma nag, mais xeex la rek, dañuy ñaan am si ndam.
Journée bi yëpp da ngay tëj.
Dañuy xaar ba 2 heures ñu tijji. Mënuñu tëj suñu place 3 jours, loolu la suñu délégué wax. Maam Thierno Diop mi ngi si kanam, boo demee boo laajtee sax di nga ko gis.
Donte li mu ñàkk jaay dina ko jural ay loraange, wante muy mel ni ku naan li ko jar a ko jar.
Jaaykat moom bu sañoon day xëy tëjji place am.
Kii la di ab naataangoom bokk it ci grève bi.
Mais moo nekk rangé ñëpp dañ yow kenn nga ubbi ni ci ñëpp. Mais loolu amu fi de, rangé bi moom ñëpp dañu tëj.
Ah waaw, ñëpp tëj, waaw.
Même Sandaga.
Ma dégg naa ñu ne ubbi wun de, loolu laa dégg.
Sandaga.
Waaw.
Waaye ma dem foofu xool.
Demal nga xool, waaw.
Ñu jóge leen wutali beneen marché Sandaga. Fii loolu it lañ fa nemmeeku.
Premier angle bi. Deuxième ba tourner à droite rek, jubal ba rond-point rek.
Loolu moom Waaw, Sandaga moom ñëpp ci lañu ànd, ñëpp ànd nañ, ñëpp ci ànd.
Sandaga daal topp nañ.
Gisoo boutique ñëpp tëj.
Commerçant yi waa douane dul teg seen ndodd yooyu lépp taxi it mel ni kuy sot, ñoom it daanaka jaayuñu.
Waaw, lépp lay dal seen kaw.
Mais ndax du diis ci borom kër gi yow tëj kantinam 3 fan?
Diis 3 fan nga muñ ko moo gën diis baat bay ko.
3 fan mooy li kuréel gi ëmb commerçant ak industriel yi fii ci Sénégal na ma tëj seeni cantine bañ a jaay ci marché yu mag yi. Ñoom jaaykat yi jël nañu xeex li leen douanier yi di teg, waaye it njëggu cher gi ñu nemmeeku ci bu ñuy jëlee seeni bagage port wala aéroport, def ko seeni xeexu bopp.
Ni ñu ko waxee woon kon ca Touba itam, tey jii ñu bëri dañoo xëy ñaddi rido yi mbaa ñu bañ a ubbi faf sax, ndax métit loo ko nag diisaay bi nga xamante ne nii nee nañu diis na lool li douane di tekki seen kaw. Ñu fekk ca Mariama Diop.
Boutique ak magasin lépp daal di tëj ràpp fii ci marché Ocass. Njaay mi ak jënd bi daal di sooxe. Dara waralu ko nag lu dul commerçant yi nga xam ne dañoo nama grève diirub 3 fan. Cheikh Awa Balla Diakhaté bokk ci ñi grève, waaye itam di jaaykatub tissu.
Ñun ñu di ay commerçant, di ay jaaykat, waaye nekk ay consommateur. Ah, douane yëkkati loo xam ni jëmale na ko ci kaw commerçant yi, te bu ñëwee ci commerçant yi ci askan wi rek lay dellu, ndax ñun ñooy commerçant yi, ñooy askan wi. Mu nekk loo xam ne jaaduwut nag, ñàkk a jaadu gi ëpp na lool, moo waral tey ñu daje fi tëj suñuy place.
3 fan ñu fas yéene koo toog banque seeni yoxo, moo ne de xam nañ ni dinañ leen soxla, ndax du yàgg dara ñu amal màggalub Tuuba.
Bu ñu demoon ba màggal des une semaine wala 15 jours moom duñ ko def, ndax fi ñu dëkk xam nañ ko, te war ma ji ci war yëpp danañ ko jox bu soobee Yàlla. Waaye nag daf ci am loo xam ne yow rek yaa ko mën a xeexal sa bopp, keneen mënu la koo xeexal.
Ñoom commerçant yi nag ni leen rek la ñu bëgg mooy tarif douanier yi ñu daal di koy wàññi. Baye Cheikh Dieng moom moo boot seen ay kàddu.
Valeur de correction yi nga xam ne douane bi nee na doon na ko appliquer te commerçant yi d'accorduñ ci. Douane bi woote woon waxtaan, ñu dem ca waxtaan wa, waaye jubawuñ, ndax douane dafa campé ci ay position. Ñu nit commerçant yi, li douane bi bëgg def duñ ko nangu. Jël nañ décision ne bépp conteneur bu nekk ci corps bi dañ ko fay bàyyi ba keroog ñu am satisfaction ci suñu xeex.
Association bu commerçant ak industriel yu Sénégal yi, section bu Touba, daal di dajaloo itam ni ngi tey ci marché Ocass ngir daal di ñaaxaat benn benn yi nga xam ne jotuñoo tëj ci seen ay boutique. Ñoom commerçant yooyee sax ñu ngay xamle ba tey ni dinañ yokk ci xar mi karaw bu dee nguur gi jàppalew leen ci saafara seen jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Ñu daal di wax ci wàll wi ba tey ca Kaolack nag, am na ñoo xamante ne ni dañoo lànk ni bokkuñu, bokkaanuñ ci grève. Ibrahima Diame ne leen lu tax seeni kàddu la sofale fii.
Waaw, heureusement respecté nañ ko, ndaxte am na ñu ubbi, am na ñoo xam ne tamit dëgg dëgg neex Yàlla ubbi wuñ. Waaye ñu ubbi tamit koo ci waxat, xam nga rek secteur informel dafa xaw a métti, ñi dégg tëj. Waaye man li may wax rek mooy dañ koy réussir total. Lu tax réussir total la? Même bu ñëpp ubbi woon te ne duñ tëj sax, réussir la. Lu tax mooy information bi jàll na, liñ bëggoon am nañ ko, mooy ñi sensibiliser nit ñi, wax leen li xew. Waaw, ñi jotoon a ubbi yëpp ñi ngi tëj, ndaxte xam nga rek foo fekk tamit raxas mu nekk rek dana am dara sama raxasit. Boobu noonu moom la ñuy continuer nii di leen sensibiliser ci yëpp, ci discipline nag, ci yar ak teggin, amul forcé, ndax nit ki moom moom place am, moom moom boppam, amul droit ñëw ne ko da ngay tëj par force. Amul violence, amul saaga, amul xaste. Ku ko jéem a def man ànduma ci.
Li waral nag ma tijji lenn la, maire bi dama ko war a jox ventilo am, c'est parce que moo ko moom, moo tax ma tijji. Waaye du question dama ñëw jël intention pour tijji di xaar client pour jaay.
Kon yow da ngay suivre mouvement bi.
Dama koy suivre jusqu'à bout, luñ ci am jël.
Waaw, ñun daal grève bi tey lañ ko yëg sax, tey lañ ko yëg, waaye dañu xëy si rek gis gars yi teg nee nañ tey ay am nañu grève. Waaye nag am nañu bëri dañu gis ñuy réunion, waaye ñun daal mosuñ si boole daal. Loolu moo tax tamit ñu ñëw ubbi jaay daal, waaw.
Mu nekkoon ñu doon tontu kon ci micro Ibrahima Diame. Ba tey ci wàllu jaay biñ ci tëjoon gaaw ak dibeer di bu Castor doon ko suqali nag, raxas ba mu set wecc. Ña fa dëkkee ak ña fay dem nee nañ lii waroon na am bu yàgg yàgg. Sant nañ ci Yàlla ni ëppoon naa bañ a def te jar naa yaatal bu baax a baax ndax féex gi mu féex ak cat gi. Nafissatou Sylla.
Askanu Castor, rawatina ñu dëkkee ci pegg marché ba, di noyyiwaat bu baax ndax jaaykat yu wër marché bi te teguwuñu woon ci yoon lañu fa jëlee. Loole di mbégte ci Fatou Tall dëkkee ci Cité Poste.
Ah, franchement, y a une grande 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 différence. Wax dëgg Yàlla, 3 heures du matin la naan jóg, surtout fan yi mujj yi population bi 3 heures ñëpp daan génn opposé wu pour gars yi lal duñu nelaw, ñiy liggéey dañuy enchaîner noonu sangu dem liggéey, ñi si am seen activité. Dafa dëgg tout dafa changé woon, mais léegi wax dëgg Yàlla ñu ngi commencé di nelaw, tëdd heure, yeewu heure. Wax dëgg Yàlla ñu ngi nooy air bu baax.
Assane Ndiaye, keneen ka fa dëkkee, gëmewu ko sax.
Bu njëkk, bu fekkee da nga gaare sa oto war a génn 6 heures du matin, doo génn parce que ñoom à 3 heures du matin fii non à 10 heures du ñu jóg. Alors yow, pour ñu jóg, pour nga génn, buñ lay may sax nànk-nànk lan lay maye pour nga génn, di nga mat une heure de temps pour génn diggante fii ak bopp koñ bi. Mais actuellement, bu fa neexee nga gaare génn 6 heures du matin, 3 heures du matin, parce que y a personne.
Commerçant yi nga xamante ne nag ñoom la ñu jëlee foofee daal di jaaxle.
Xanaa métti rek, métti daal lañ koy dundee.
Waaye marché bi féex na.
Féex na, waaye nag bu féexee ci 10, féexul ci 1000. Solution bi ma gis daal mooy tey ji nit ki boo ko jëlee fii nga teg uto ko fu mu nekk.
Ñi ngi ànd ak Yàlla rek toog, xam ne lépp dina jàll. Rek mu la rek yàgg na fi jaar. Kon lii mun na am jommal na ñu, jommalul ñu. Ah, biñ del si waat si tali bi nekk feneen rek, mais biir marché bi ñëpp xajuñu fa. Incha Allah dañuy delluwaat jaay.
Ngir fàttaal autorité municipale yi waruñu yem fii ci liggéey bi.
Ah, am nañ espoir vraiment. Lu ministre bi wax, sous commissaire bi wax ko, sous préfet wax ko, plus particulièrement aussi maire bi teg ci tànkam. Wax dëgg Yàlla, ma xam ni affaire ma dina dox parce que autorités yi ñoo mën a indi police, ñu ni daga doon lu dul police. Ñun aussi population bi, nous sommes de leur côté, donc liggéey bi dina war a mën a yomb.
Altine ji nag, dispositif sécuritaire bu am solo la ñu teg ndax kenn ñemewuta lal li wër marché Castor bi yëpp. Askan wi nag di ñaan loolee daal di wéy.
Ba tey ci wàllu koom, Fonds monétaire international di sàkku ci état wu Sénégal, gouvernement bi, bor yi mu amee yëpp mu fexe ba fay ko ci ñaareelu loi de finances rectificative ba muy yóbbu ci atum 2020. Geneen recommandation di tegtal goo xam ne jox na ko gouvernement bi mooy nag mu fexe ba lépp ci wàllu transparence am ci, maanaam lépp leer ci wàllu ressources naturelles yi. Ñoom nag ñu ni am na lu ñuy bëgg signé ak gouvernement bi fii ak décembre bi ñu jëm. Te ñi ngi yaakaar itam ci wàllu croissance 6,8 % ci atum 2020. Dinañ ci dellusiwaat ci beneen jotaayu xibaar ak Mamadou Amar.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Abdou Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Makumba.
Handball lañ koy commencé ak tournoi qualificatif bi.
Gaynde yu Sénégal yu jigéen yi ñoom ñoo war a dugg ci boobule préparation kon qualification bi. Jàpp leen ni jamono ji ñu ngi waajal bu baax a baax tournoi boobee war a am fële ca Dakar Arena. Lii seen mëbët nag mooy fexe ba public bi ñëw foofee jàppale leen bu baax a baax ngir ñu mën a jël raw gàddu gi, mën a qualifié ci Jeux olympiques bi amee ca Japon, Tokyo 2020. Dañ ciy déglu capitaine bu gaynde yu jigéen ñi ci wàllu handball, Dungu Camara lay, Dunguru Camara lay wuyoo, Dungu Camara kon ak Cheikh Tidiane Diagne.
Je fais mon retour au sein de la tanière.
Dellu si na ci équipe bi, mu doon ab chance nag pour man ma daal di dellu si ci équipe bi, daal di participer tournoi de Dakar bi gannaaw ba ma toogee lu yàgg ci ab gaañu gaañu bu ma amoon. Mu doon it ab chance ñu joué fii ci suñu dëkk, ci suñuy kanamu xarit, am di jàmm ak suñuy kanamu mbokk. Fii ci Dakar Arena am nañ possibilité am fi dara. Ñu ngi woo public bi ñu ñëw soutenir ñu comme ni ñu ko defee woon ci Afrobasket bi.
Notre billet pour les JO 2020, inchallah.
Mu ngi noonu, Dungu Camara kon mooy capitaine u gaynde yu jigéen ci wàllu handball.
Ñu jàpp rek ni Sénégal ci wàllu tournoi qualificatif boobee, alxames lay dugg ca yëf ya, seen digganteeg waa Cameroun lay doon 18h bu jotee. Waaye laata loolu, 16h su jotee, Angola ak République démocratique du Congo lay doon.
Ñu wax ci wàllu football ak stade Ely Manel Fall bi nga xam ni ñu ngi koy jagalaat.
Askan wi lu ñu bëgg mooy ñu jagalaat ko bu baax a baax. Loolee nag nee nañu suñu ko deful, dàquñu sax ba dox dox boo xam ne dañ ciy yëglu bu baax a baax. Ñu ciy woo nag moo di autorité yi, maanaam kilifa yi réew mi, ñu fexe rek ba defaraat bu baax a baax lii nga xam ne moom moo di boobule stade. Loolee nag xamle nañu ko kenn ki yoroon seen kaddu, El Hadji Ndiaye joojo lay wuyoo, moom moo yor pôle, maanaam mooy porte parole bu comité d'initiative bi. Ñu déglu ko ak Babacar Diouf.
Njaareem ñoo ànd tey pour taxaw ci loolu. Li ñu fas yéene def mooy tey bi ngeen ñëwee fekk ngeen fi pétition bu ñuy signé. Dañuy lancer tey pétition bi parce que li ñu doon def, ay spécialistes ñoo ko doon def de la question du football. Tey nag waa Njaareem yëpp ñooy signé ne taxaw nañu pour que ñu defaral ñu suñu stade. Loolu luy benn. Ñaareel ba, résolution bi, amul benn autorité bu nekk fii ci Diourbel, amul benn autorité bu nekk ci Sénégal boo xam ne bii joxuñu la résolution bi. Di la ñaan nga wax ci sa xalaat, jàppale ñu ci, ñu ànd ci xeex xeex bi, parce que ñoom ñoo bokk xeex. Xeex bi du xeexu ñii ak bàyyi ñële. Autorités yi ci lañ bokk, dañ cee war a jàpp. Dañ leen ko wax, demande dañ leen audience aussi pour toog ñoom, wax leen lan mooy seen xalaat ci li ñu war a def. Li ñu nar a def moo di ne danañu également def ay sitting, danañ def ay marche, danañ yónnee documents yi fépp ci xam ne dañuy gérer footballu àddina bi, danañ ko fay yónnee pour ay wax leen également li ci suñu xalaat ak pétition yi. Danañ dem fu nekk pour wan leen ne responsable yi footballu Sénégal ñooy yàq footballu Njaareem, te duñ ko nangu, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Mu ngi noonu, nee na duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi. Jërëjëf Abdou. En classe, ñu ànd ca Kumba Sanjaan Fay.
Dal leen jàmm ci En classe. En classe numéro gi ñu leen di xamleek ñaari lycée d'excellence yu ne ci réew mi. Ab concours moo fay dugal ñi fay jànge ci bërëb ba it la ñuy dëkk. Ñu jotoon a dem Gorée waxtaan ak proviseur bu lycée d'excellence Mariama Ba bi fare foofee.
Mariama Sarr, moom mu nekk proviseur maison d'éducation Mariama Ba bu Gorée. RFM mu ngi lay dalal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Kumba.
At bu jot Mariama Ba dina dalal ñaata ci ay xale yu jigéen?
Donc at mu jot dañuy jël liste entrée en sixième bi, ñu jël ci 150 meilleurs élèves filles yi. Donc ñooñu rek ci Sénégal ñoo mën a def concours bi. Bu ñu defee concours bi ba pare, ñu tànn ci 35 yoo xamante ne ñoom la ñuy indi fii Mariama Ba, ñu nekk la classe de sixième.
Ñu fàttali ne ndongo yi jamono ji moom ñu ngi ci bër, ñu ngi seen kër yi di vacances, di noppalu. Te ngi nii wala ñaar ñu gis ne concours général bi, premier prix bi daal daa mel ni lycée d'excellence bu Diourbel moom la ñu gis ne moo koy jël. Ndax foofee dañu war a mën a jàpp ni niveau ndongo yi fii ci Mariama Ba dafa wàcc?
Non, je ne pense pas que mu nekk niveau bu wàcc, mais auparavant quand même mu féliciter suñu doom bu nekk lycée d'excellence de Diourbel, Diary Sow, bi nga xamante ne quand même daaw def na ay résultats yu mucc ayib, ren aussi mu réitéré ko. Amuñu sentiment que dañu dellu ginnaaw, parce que bon, c'est vrai que daaw jëluñu première place, mais am nañu 11 citations au concours général. Ren, on a eu la deuxième place au concours général et on est passé de 11 citations à 14 citations. Donc ñun jàpp ñu ne dañu dellu ginnaaw. Et les 100% au bac, les 100% au BFEM ñuy faral doon def, ñu ngi koy def. Donc le nombre de mentions bi ñu doon am au niveau du bac également, ñu ngi koy am. Donc on ne pense pas être un recul. Je pense que première place bi réservé luñ ko kenn.
Waaye bëgg ngeen ko nanguwaat.
Bëgg nañ ko jël. Préciser aussi que statut école aussi nekk na loo xamante ne quand même dafay créer un peu de démotivation, parce que ko waxee ñun on nous considère comme un lycée d'excellence au vu de ni ñuy tànnee élèves yi, mais sur le plan des textes ñun amul lenn loo xamante ne moom moo ñu différencier avec les autres établissements. Booy xool lycée d'excellence de Diourbel, prof yi dafa am nu ñu leen di tànnee, appel à candidature la, def tri, jël les meilleurs yóbbu leen foofu. Donc le proviseur foofu la jaar ci appel à candidature, ñëpp foofu la ñu jaar. Ñoom ci seen bopp ñu am ay primes d'encadrement et tout, ñu di leen ko fay. Mais ñun tur bi rek moom moo nekk maison d'excellence, mais ci traitement bi agent yi amuñu loolu. Donc il n'y a pas de sélection pour les professeurs, amuñu benn prime. Dañuy encadrer xale yi rek parce que dañ ko bëgg, dañ fi yàgg. Problème mu Mariama Ba loolu dañ ko war a régler waale en même temps.
Fàttali ne ñu ngi doon dalal madame Diagne Ramatoulaye Sarr, nekk proviseur maison d'éducation Mariama Ba bu Gorée.
Dem ba Diourbel xool mbir yi naka la fa tëddee ak lycée scientifique d'excellence ba fa fare ñu taxawal ko gannaaw ab décret numéro 2016 12 26 bu 19 août 2016. Atum 2019 mu am 100% de réussite au baccalauréat, 47 mention. Moo ne de bi moo doon participation bu njëkkam, Babacar Diouf.
Mu doon ay résultats yu tukkee ci baccalauréat wu ren bi. Juróom-ñaari candidat ñoo ci am mention très bien, 13 ñoo xam ne ni am nañu mention bien, juróom benn ñoo ci am mention assez bien. Ñoom ñëpp ñu doon def série S. Ci série S2, ñeenti bachelier yu bees am nañu mention bien, 12 ci ñoom am li nga xam ne moo di mention bien, 16 nag ñoom ñoo am mention assez bien. Loolu tukkee ci résultat yi nga xam ne moom lañ gis ci baccalauréat ren bi nga xam ne lycée d'excellence scientifique bu Diourbel ci la njëkk a sóobu ci examen bu bac. Ci école bi, ñaari xale rek ñoo ci am mention passable. École bi sax dañ fiy bañ ku ñàkk am examen. Ren jii ñoom ñëpp ñoo am baccalauréat. Résultat yi nag mënoon nañ koo xaar, ndax ci digg at mi concours général bi nga xam ne lycée d'excellence bokk na ci, am na ci 19 prix. Juróom-ñett yi ñoo nekk ci classe première, 11 nekk ci classe terminale. Diourbel boo koy xool am na juróom-ñetti prix yoo xam ne nii jëlee na ko ci concours polytechnique junior bi nga xam ne moom lañ do amal Thiès. Mu doon résultat yoo xam ne nii am na solo lool, ndaxte nag lycée bi bañ ko ubbee rek ci atum 2017, li nga xam ne moo di premier prix Miss Science ci Sénégal, école bi moo ko jël. Wante li résultat yooyu nag boo koy xool day nëbb lu bëri ci lycée bi, ndaxte lu bëri yeggagu fi, bâtiment yu bëri seen tabax matagul, te tamit yenn jumtukaay yi lu ci bëri teewul ci njaareem.
Ñuy jaajëfal Babacar Diouf. Bi le numéro en classe yooyu la lycée la ñu ko jagleloon. Fii la ñu koy yemal, dig daje altine ngi di ñëw.